Jaajëfal nañ leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar. Yow mi aboneegul, aboneel, ngeen commenté, like suñuy vidéo.
Bu bis baa na ñëpp dem votel Jóob wasalli.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñu ngi jaajëfal ñëpp, di am kontaante saa su ne ci teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di am xol bu naqari, di am xol bu naqari depuis ñu gisee vidéo bi ba léegi di circuler. Lii ñaaw na trop. Xilaasu Sahab léegi dama gis ni ñi nga xamante ni si ñu tuddee ay jàngkat, ñenn ci jàngkat yi dañ ko def fowukaay. Dama xamul nag ba xam dañu mokkulul xilaas wala nu mu demee noonu, parce que dama gis ni xilaasu sahab lañ gën a yeb ci xaside yi nga xam ne moom la Seydi Hadj Malick bind. Xilaasu sahab lañ ci gën a yeb, te dañ koy jël di ko di ci dugal lu leen neex, mel ni moom dañoo jël léegi xilaas bi bindaat ko comme ñoom nu mu leen neexee di ko wayee noonu. Rawatina lii nii vidéo bi, lii moom dafa ñaaw trop. Dama xamul dañuy campagne, xawma lu ñuy def, waaye lii moom rafetut. Te biñ demee nag bay def seen yi, mënoon ñu dem jëli nag leneen, bañ jël xilaasu sahab di ci def seen caaxaan yii, di def seen caaxaan yii. Te it lii dafa nekk loo xamante ne si dafa bari, du ci ñii dong, parce que gis nañu xilaas ñu koy jël, maanaam woy ko correctement, woy ko ba mu ni ko borom bindee ba daaneel ko yombut. Da ngay gis daal ñoo xamante ni si ñaari bayit lañ ciy mokkal, jël ko la ci def, ñu def ci folklore, di ci wax lu leen neex. Rawatina lii ñaaw na trop. Xaw ma ñan ñoo def lii, waaye ñi def lii ay vrai mbaam lañ. Lii ñi ko def nii xaw ma ñan lañ, mais ay vrai mbaam lañ. Li ñu def dara rafetu ci. Xilaasu sahab du foowukaay. Xaw ma dañuy jóob si, xaw ma lii ku ko gis di nga ko ñaawlu. Te it lii jaadu na kilifa yi nga xamante ni si ñi nga xam ne ay kilifa lañ, nga xamante ni si ñu ngi ci waawoon, ñu wax ci lii, parce que fii lii fi mu jëm baaxut, lii fi mu jëm baaxut. Xaw ma dañuy campagne, xaw ma lu ñuy def, mais lii rafetut, ñaaw na, ñaawlu nañ ko ba ca kanamu Yàlla. Xilaasu sahab ñi ngi koy fooyee, ñi ngi koy fooyee, ñii ci jàngkat ñu ngi fooyee xilaasu sahab. Ndax léegi da ngay gis koo xamante ni si ñaari bayit lay mokkal ci xilaas, ñëw toog takk ay rajoom, wax ñaari bayit yi ci des yëpp moo koy def ay folklore, ay fii day neex ak ay kenn xamul. Mais lii moom dafa ëpp. Lii nag dafa jot ñu wax ci, dafa ëpp, ñaaw na trop. Képp ku ko gis na nga ko ñaawlu ba ca kanamu Yàlla. Ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni ci ñu ngi ñuy suivre, di leen wax ni ngeen gën di wéy di abonné te bës cloche notification bi. Jaa ngeen jëf.
Ana ñi amoon jafe-jafe seen wàllum wér-gi-yaram, cet daf laa topp, loo yaakaar mu tas, saytaane daf laa sonal, dangaa bëgg jëkkër mu të, mbaa sax nga bëgg soxna mu të, dëgglul ma wax la boroom xam-xam bu mag bi nga xam ne soo jëflanteeg moom sa soxla yëpp dina faju. Waaw, grand marabout tradipraticien Serigne Thierno Baba, boroom xam-xam bu mag, nitu Yàlla ku sel, ku Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla, listixaar gu leer nag moomu ciy day, lépp lum la wax da nga ciy teg sa bët, dafay mel ni ku ñu tegal seetu. Yow mi am jaaxle nag te bekk bitim réew, bëgg am ay kayit, maa nga nekk biir Sénégal bëgg a dem bitim réew, soo jokkoog Serigne Thierno Baba mu defal la ci ñaan Yàlla ci nu mu gën a gaawee, da nga am lépp loo xam ne li nga koy sàkku. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen amoon jafe-jafe te bëgg itamit ku leen taxawu ci seen wàllum jafe-jafe, daw leen gaaw ngeen jokkoog Serigne Thierno Baba, grand marabout tradipraticien, borom xam-xam bu mag bii, ci numéro téléphone bii: 78 530 07 73, 78 530 07 73. Serigne Thierno Baba, borom xam-xam bu mag, di nitu Yàlla ku Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla, lépp lum la ñaanal da nga ciy teg sa